Na def ba telle sorte que delloo ñu état. Bilan wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy képp ku jëlaloon alalu askan wi, dañu ko delloo, ñu rëq sa ndëgg. Loolu rek bilan la. Diomaye faluñu ko pour muy tabax di inaugurer. Diomaye lenn lañ ko sant, mooy ñi jëloon alalu askan wi nañ ko gox et que justice na def liggéeyam.
D'accord, te justice def liggéeyam boobu, comme kay temps bi ci matewul, justice tey daa mel ni def na liggéeyam ci ki nga xamante ne mooy Assane Diouf. Mu nekkoon ay kàddu yoo xam ne jotoon na ko yëkkati jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko. Nekk tey nag mettre nañ ko sous mandat dépôt. Moom nag la mu taxaw wax rek mooy saagawul ki nga xam ne mooy premier ministre, parce que nee na tuddul turu kenn. Dellu si waat di wax ni yenn yiñ ko ci booleel, nit ñi ñoo ko monté dugal ko ci, waaye du moom.
Ñoom moom malheureusement nagu sarax yi dañoo ñemee Sonko, ragal justice.
Assane Diouf nagu sarax la.
Mais ñiñ fi tëjugum ñëpp nagu sarax la, à part ñu tàmbalee di jàpp ni commissaire Keita nagu sarax bi la woon.
Commissaire Keita nagu sarax la.
Bah Diakhaté nagu sarax la woon.
Bah Diakhaté nagu sarax la.
Ñeneen ñi ñëpp. Mais yow Assane Diouf lu mu fa wax, yaa taxaw saaga, wax Ousmane Sonko lu ñaaw, bàyyiwoo Ousmane, bàyyiwoo président, ñu yóbbu la si justice, nga yàgg wane ne yow guerrier nga. Dans les normes, boo demee ca justice da nga war a wax ne guerrier.
Nee na saagawul de.
Loolu nag xam nga lu leen dal. Mooy dañoo ñeme Sonko, ragal justice. Abou Diallo wax na fi lu ne, bañ ko yóbboo dane loolu amul, ñu génneel ko ay vidéo ya. Assane Diouf li mu fi waxul lu ne amul, parce que xam nga lu tax?
Lu tax?
Li fi Adama Adus jaar ba génn, foofu lañ bëgg a jaar.
Adama Fall.
Mooy ñoom saa su ne li maanaam fi yoon jaar, fi mu jaar ba ñu relâché ko, foofu lañ bëgg a jaar. Maanaam si gàttal, le cas de ki nga xam ne moo di Assane Diouf, dañ ko war a mën a lijjanti lijjanti ko ñeneen, parce que Diomaye ak Sonko ñoo demandé woon askan wi di leen saaga, ñu teg leen pression. Tey sénégalais yi jox nañ leen pouvoir. Tey sénégalais yi mënatuñoo topp di leen maanaam di leen xeexal. Ñoom ñoo mën a défendre seen bopp. Nan la ñuy défendre? Mooy jox na leen arme. Ban arme lañ leen jox? Moo di justice. Mais néew ñu leen ku mu am ndey, ku mu amul ndey. Waaye dorénavant ku leen saaga jaarul yoon, justice def li nga xam ne moo di liggéey. Assane Diouf leen ko desee, bu nekkee ne la mu doon wax dëgg la, bu nekkee dane góor la, bu nekkee dane moom ragul Sonko, bu nekkee ne la mu doon wax mooy ñoom ñoo doon xeexal Ousmane Sonko nag, gor ca wax ba. La nga waxoon daaw da nga ko war a wax.
Am nañu jóg taxaw tembe daal ni li mu wax ni Ousmane Sonko wax na magistrat yi lu ëpp lu ñu wax ni c'est parce que justice bi dañuy livrer Ousmane Sonko plat bi mu commandé kese moo tax ñu tëj ko ci kaso bi. Waaye Ousmane Sonko wax na lu gën a pire loolu magistrat yi.
Ousmane mooy ñaaw yaay cata, mooy ku ñëw danaan Ousmane moo wax nangam. Loolu mooy suñu problème mu kujje bi. Ousmane, ñaar lañ ko jaare.
Muy benn ak benn.
Mbirum Adji Sarr sos la, mbirum Mame Mbaye Niang sos la. Leneen loo xam ne mënoon nañ koo jàppee Ousmane Sonko, defoon nañ ko bu yàgg. Bi ñu demee ba sonn sonn sonn, dañoo ne ko kaay ñu tuumal la sàccum téléphone.
Vol de téléphone.
Mais nguuru Macky Sall la ñuy wax injustice quoi. Imagine nguuru Macky Sall bi ñuy wax injustice, Ousmane Sonko def loo xam ne méngul ak yoon, boobaa looy wax?
Ma jaaxal.
Xaw ma ndax comprendre nga. Moo tax buñ naan la Ousmane Sonko waxoon na lu raw loolu amul.
Oui.
Maanaam wax ji xam nga lan la?
Lan la wax ji?
Gars yi dañuy toog di opposé wu, di wax lu leen neex. Buñ leen woowee ca yoon, kenn du ñemewul jaar ca la nga waroon jaar. Et na justice def liggéeyam, et loolu la ñuy demandé. Na gor jaar ca loo waay waxoon na ca jaaraat. Bu nekkee ne rek dëgg la, loo waay waxoon lu ne na ca jaaraat.
Nee na daal moom tuddul turu kenn.
Waaw, benn problème la ñu am. Dañoo ñeme Sonko, ragal justice. Ku fi saaga Sonko wala nga wax lu ñaaw, boo demee da nga naan waxuma woon loolu, defuma woon loolu. Ñu bëri dañuy baalu. Li ma si metti nag, 3 fan ak 4 fan bu ñu génnee, bu ñu leen relâché, ñu dem toog ak Aïssatou Diop Fall ne gis ngeen ñii mënaluñ ñu dara. Loolu rek ma ca metti.
D'accord, léegi am na aussi ñi nga xam ne ñi ngi naan tey jii nii il a fallu que ñëpp wax ci justice bi pour ñi nga xamante ne mooy Assane Diouf ñu téye ko. Te daanaka li mu wax ak li Adama Fall wax soriwul. Ñu ci bëri addu nañ jëm ci ñaari cas yooyu noonu.
Mais xam nga Adama sax dane il paraît que, mais kii dafa saaga moom.
Tey ci incertitude la doon dox.
Te li ma jaaxal si gars yi, man xam nga lu tax bëgguñu ay korité, ay màggal, ay tabaski, ay koor di leen fekk seen kër. Dawum dépense bi ñuy nañ jël seen responsabilité, am nañ jabar di joxe dépense si kër ya. Gars yi ñoo bëgg bu mettee rek bëgg tëddum kaso ba.
Wax ci.
Da nga jàpp ni daal dépense la ñuy daw actuellement.
Kiligu Karim, kiligu Karim xulum xaax bi la.
D'accord.
Mais xam nga tey wax ji mooy, man mënuma ko nattee lan la ñuy xeex, lan la Assane Diouf di xeex.
Injustice peut-être.
Fan la injustice am? Dawee su ba ma ñoo woor nag. Waaw, wax ma yow fan ban injustice nga gis bii ñuy toogee ba tey? Wax leen ma lenn lu ñu def ci réew mi ñu ne la loolu méngoowul ak justice. Benn limal ma.
Xamuma.
Déet, di ngeen ma wax nag li ngeen xamal Macky Sall lu baax, waxoo leen ma ko. Mais li ngeen xamal ak Diomaye Sonko, xanaa am nañ loo xam ne baaxul sax. Maanaam ñii xamal lu leen jàpp.
Man Xamuma ko, xamuma lu ma leen Juriste, loo leen xamal?
Non, bàyyi ma laaj juriste. Wala tra.
Ah.
Waaw.
Maanaam ñii xamal lu leen jàpp.
Oui.
Maanaam ay mer ngembu lañ. Benn problème lañu am mooy pourquoi Sonko ak Diomaye accéder au pouvoir te ñoom yegg siw ñu fa. Te am ñoo xam ne nag dañoo mos xaalisum xeex, moo tax ñu ñëw ca nguur arrangé wu leen.
D'accord.
Parce que fii doo fi wootee te rassemblement, waa diaspora bi dajale dajale jox la. Wala kontaan nañ, bëgg nañ ci yow combat bi ngay porté. Moo tax da leen di jaral ñu dem jënd ji xeexu ñi nga xam ne ñoom ñooñu lañ doon xeex, parce que jàpp nañ ne ñooñu am nañ lu ñu dese. Combat wu Farba, combat wu keneen ak keneen, Barthélemy, xamuñu ci gagné. Xam nga ñan la?
Ñan lañ?
Mooy ña doon jënd xeexu ñee, parce que xeex bi ñuy jënd dañ ca doon mos pour ñu exister di dund ba tey. Dañoo bëgg di porter wu ay xeex comme diaspora bi téye nañ seen loxo. Léegi ab néew li gars yi luubal te ñii amuñu opposition, amuñu ñu leen waxal. Ñoom la ñuy recruter bu mercato bi jotee, ñoom ñu leen di xeexal. Lii moo xew.
Lii moo xew. Aïcha, am na solo bu baax. Oui, Lamine, bu fekkee.
Mën naa dem, Lamine, jërëjëf. Mën naa leen tàggu juriste. Kobos naa, kobos naa, def naa lu ne juriste. Ah juriste, damaa war a yeewu 5 heures, war a defaat émission 8 heures. Maa leen ko ñaan, tàggu naa, jërëjëf. Su maa ngi leen di sant, jërëjëf.
Tàggatoo.
Wax ji Wax ji am na solo bu baax a baax.
tàggatoo.
En tout cas baat bi moom neex na lool. Yàlla na la Yàlla sàmm, aar la. Yàlla na leen Yàlla taxaw. Di mbégte la ñuy am. Naam, mënoon nañ toog noppalu ko. Mënoon nañ gis seen yu gën a mag, yu gën a rëy. Waaye da ngay dem foo xam ne bokk nga ak ñoom conviction, gëm-gëm. Waaye fi ngay gisee sa bopp. Te foofu nag la ñu gis, rawatina fi ñu bokk la aussi. Dama lay wax ne réew mii moom, fii Thiès gii, aw ma fan bu ñu ko doon séddale, amu ku mu maanaam ku ñu fi ëppale. Maanaam moom la ñu gën a maîtriser sax bépp dëkk bu ñu gën a dem. Naam, fa ñu ne sax fii lañ gën a maîtriser. Fii lañ defee suñu cosaan, def lépp. En tout cas ñoo ngi leen di jaajëfal, sant leen. Tàmbali la, peut-être dans l'avenir incha Allah dinañ gën a gisee.
Incha Allah.
Di leen wax ne fi ngeen teg seen tànk foofu la. Yoon daana metti, waaye li neex mooy bu metti woon nan ngay defaatee ba exister. Te gëm naa ne nag Allô Sénégal reculé na pour mieux sauter. Di jaajëfal aussi à travers loolu sama waajur di père Mao Fall. Mais di jaajëfal aussi sama cousin, sama frère ki nga xam ne moo di caporal Fall. Jàpp leen ne loolu yëpp aussi c'est la famille. Di leen jox dig daje fii ak yeneen i bis. Ndaye sa moom amuñu liyoom leen daal laa bëgg mercato bii di ñëw ngeen jox ma ma yóbbu ko. Boo leen ko gisulee yóbbu naa ko. Maa ngi leen di sant, di la jaajëfal. Yow man ak yow moom depuis Dakar la ba fii.
Waaw.
Day aussi ñoo ngi lay sant, jaajëfal leen, di leen wax ne na gars yi woy abonné, di partager, di liker. Allô Sénégal mooy bu baax bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ay ci am na solo bu baax Daouda ci disponibilité bi. Déjà heure bi xawoon na tàndarma gi xanaa. Waaw, sa tàndarma gi Daouda, ndax dañ Ah, Bira na jël ci tàndarma gi.
Bira ñamagul ci tàndarma gi. Bira ñi mu àndal ah.
Waaw, mi ngi noonu nag, Riche mi ngi noonu. Daouda, en tout cas kontaan nañu trop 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 amoon la ci suñu plateau ah, ak xam-xam bi nga xam ne rek yaa ngi koy jox internautes yi tout le temps, dañ lay topp di la suivre. Mu nekk lu am solo loo xam ne yaa ngi koy def. Donc du yàq di beneen Actu Ramadan di nga ñëwaat toog ci plateau bi, bu ko defee ñu leeral point yu gën a bëri avancé. Comme kay tey moom, tey la suñu première édition, mu xaw a guddi trop ñu ak technique beeg, te ku ne xam na déplacé plateau ni mu mel, ni mu méttiwee suba ba tey. Technicien yeeg DG beeg chroniqueur yéen ñëpp ñu ngi fi. Donc moo waral guddee Waaw, ubbi tey jàng tey la ñu def, Lamine.
ubbi tey jàng tey.
Moo taxoon mu xaw a guddee, mais.
Yéen a ma moom.
Ah.
Waaw.
Kon suba da ngay ñëwaat.
Non, pas.
Boobaa du baax. Mais dinañu liggéey.
Incha Allahu rabbi.
Xam nga yéen a ma may nag leen. Damaa gëj sama kër waajur. Ça fait 2 ans. Ndax liggéey bi may nekk du ma am temps.
Dëgg la, dëgg la.
Déggante téléphone tey, grâce à maanaam Allô Sénégal, am naa au moins benn 5 minutes. Génn dugg fa ziar leen, daw ñëwaat.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yéen à travers Allô Sénégal peut-être mën naa ñibbi siwaat Thiès.
Incha Allah.
Comme léegi Wakaam. Waa Wakaam moom. Peut-être à travers ak Allô Sénégal mën naa ñëw. Na mercato.
Actuellement, vous êtes partagé entre Ouakam et Thiès.
Daouda, ma yóbbante la ci Momo.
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 Waaw.
Nee ko na bàyyi nabu koor.
Vito, Vito.
Ah, Vito la.
Waaw.
Vito la.
Vito, nee ko mu bàyyi nabu koor. Non, loolu moom balaa koor gi di jeex maak moom dinañ ci xeex.
Mbaa yow da ngaa samp?
Samp naa bu yàgg. Nabu koor def naa ko déclaration avant koor gi. Damay bàyyi bu koor gi wàccee, incha Allah rabbi, ma yónnee sama ñeent ak trans.
Xanaa da ngaa bëgg foo kooroo?
Non, damay bàyyi ba koor gi jeex. Ma yónnee ñeent ak trans.
Mën nga faa kooro di xandoor de.
Waaw.
La ilaha illallah. Ak a dégg.
Dégg na.
Aïcha Daouda, kontaan nañu bu baax a baax a baax amoon la fii ci suñu plateau. Donc rafetlu bu baax a baax a baax ñëw. Man dama ci kontaan. Parce que yàgg dañ ko waxtaanee. Mën naa la ba sonn, waaye yaakaar naa ne tey jii la ko Yàlla dogaloon ci premier jour koor bi. Donc ñu ngi ñaan mu amaat yeneen yeneen yeneen. Ginnaaw suba nga ñëwaat, maa ngi ñaan loolu Yàlla. Ah, ginnaaw war suba aussi nga ñëwaat, maa ngi ñaanaat loolu Yàlla. Donc Daouda, nga daal di pare, nga tàggatoo. Nuyu woo fa nga jóge de, waa 313, nuyu woo leen de, kër ga la. Aïcha, am na solo. Donc bu baaxee rek ñu avancé rapidement xuus ci suñu yeneen i ponk muy ñëw. Aïcha.
Mën nga ko libérer.
Waaw, Aïcha Daouda. Daouda, li ma ci jaaxal de, sacoche bii comme bu Diouf bi, xaw ma lu ci nekk nag. Fu ñu jëm gàddu ko de, yaakaar naa ne milliards yi ci la ne. Ah, mosoo leen. Aïcha, am na solo bu baax a baax. Aïcha Fallou, ñu avancé.